من نار ومنج من
ذنوب ومن ظلم.
الله حني بالنار.
نبي كل باسل.
صرت به عبدا
خديما بلا خم.
من الله رب العار.
زياب صلاة
تسليمه للماء.
سبا
من الله رب العار.
زياب صلاة
Nañ yegg suuf tey joxe loxo ndànk ndànk rek.
Joxe loxo nag arrière ak ngeen.
Ku jotul na toog ba keroog muy mën a agsi.
Ku nuyoo day ñëw nii, ñu ñëw mën a ñëw. Jàll si leen.
Ku joxe loxo jàll si leen.
Moo tax dafay taxaw.
Loolu du ko xaj.
Dimbali ñu rek nga may ko man damay jóg man fan
Doo jàppal teel tax dama
ma jàll.
Waaw, fii du baax bàyyi Sëñ Saliou jàpp si rek.
Bu ñëwee doom fu mu taxaw demal na jàpp si rek. Jëwi si. Wuy ma. Kon ñëwal nii si ginnaaw, ñëwal, ñëwal nii, ñëwal nii, dugal, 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 dugal nii.
Fii du baax jëwriñ, jàll ci.
Dañoo war a jégg. Ñu ngi jégg lu baax. Ñu ngi jégg lu baax a baax, ñu ngi jégg lu baax a baax. Ah, dëgg dëgg.
Asalaamaaleykum Mbàkke. Mbokki taalibe yi, ñu ngi jottali seeni nuyoo ak seeni siyaare ak seeni ñaan. Te it di la xamal ne bañ tàmbalee ñëw fii ba tey jii ak yokk rek lañ koy gis. Kenn ku nekk yëg nga ci sa bopp ak yokk koo xam ne wóor na la sa digg ak sëriñ bi am nga ci ak dolli ko loo ci dolli ko. Loola nag xam ne seen jëmm yi ñuy jàkkaarloo rek moo ko war te mbooloo mi moo ko tax loolu mën a am. Di ñaan saa borom guddal seen fan lool te yokku leen ak wér. Lépp lu ngeen yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, saa borom jox leen kàttan ak yëpp ngeen ko liggéeyal. Xamal ne mbooloo mi daal ñëpp a ngi sant, ñëpp a ngi ñaan, ñëpp a ngi gën a dëgëral seen yaakaar ci yéen. Amuñu lu dul buntu kër gi, xooluñu fenn, jëmuñu fenn, siyaarewuñ fenn, fii rekk lañ am. Lii ñu indi nag du dara, xeeb nañ ko lool, waaye toog jàkkaarloog ci sa jëmm nga nàmpatal leen ci sëriñ bi, jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo loolu képp moo waral lii. Waaye lii ñu indi nii kenn nit képp mën na ko indi, waaye nag am na ñoo xam ne daanaka lii la ñuy ñëw bala ñoo ñëwaat day yàgg. Moo tax mbooloo mi di bari te it dañ leen di namm lool. Waaye nag yëg nañ ñaan yi bu baax a baax a baax. Li ñuy def daal te mooy ñaanal bu baax a baax a baax ñu yàgg fi te ànd ko wér, te seen yéene lépp àgg. Mbooloo mi nag sëñ Abdou ak sëñ Abdou Ndiaye mi mooy leen jiite ak sëñ Saliou Sall mi moom sëñ Saliou Sall moo jiite dong yëpp, sëñ Abdou Ndiaye moo jiite mbooloo mi ñëw. Loolu daal lañ ne woon nañ la ko leeral taal ñëpp maase tàllal ay loxo rek nga ñaanal leen saa borom dolli xéewal yi te dolli wér yi te ñu dajewaat fi ay at yu bare bari te kenn bañ a manqué. Loolu daal mooy wax ji mu gudd mu gàtt daal, sant rek la. Jërëjëf Mbacke.
Ñu ngi sant bu baax a baax de te di la ñaanal, mooy li sëñ Moussa wax rek, dañuy siyaar si di la ñaanal koy sàkk si yow ñaan. Liggéey bi moom bariwut, waaye dañ ne nañ la ko jébbal te di la ñaanal tey sàkku ñaan rek, di gën a takkuwaat seen ginnaaw. La ma waxoon sëñ Cheikh rek nag laay waxaat, photo yeeg enregistré yeeg yëpp nur naru am solo, waaye daanaka amu ci solo, ndax comme dañuy siyaar si te yalwaanuñ, daanaka moom nodda bokki sart rek noddu. Boo amee mbooloo moo xam ne aajo daanaka aajo wut ku ci yokkaat rek, daanaka ñoo bokki sart rek. Ñu bàyyi ci xel bu baax ni moom sunu sëriñ la, sunu kilifa la, te mbokk la ñu def, moo tax mu nangul leen jataay bi. Démb xaar nañu lu yàgg ñëwuñu.
Muy yónnee ay xéewal mu fekk ñu fañ nekk. Daa mel ni bu doon ab siyaare wërta demee noonu. Waaye mu toog di ñu xaar bàyyi dagg itteem yëpp, ñëwuñu, mu yónnee ñu xéewal yam yoroon, ñu xéewloo ko ba noppi. Tey tamit mu daggaat itteem yëpp ñëw ngir yéen. Daa mel ni jëmmi sëriñ bi lay xool ci yéen. Moom nag daaw li ma seetlu rek laa leen di wax, daaw fii nekk na fi portable am sonné, sonné na jëlu ko, sonné wut mu def ko kii jëlu. Maa jàpp nag comme ñun bu ñuy ñëwaat ci moom, comme moom mooy sàmm wante war may bañ a wuyu téléphone ci ñun, bañ a jël, yooyu yëpp war nañ koy bàyyi xel bu ñuy ñëw ci moom, ñu xool ni ñuy ñëwee ci moom. Ndax mooy sëñ Saliou kat, ndax mooy sëñ Saliou ci melokaan ak ci jëf. Te sëñ bi buñ daan jàkkaarloo moom, ku ne da ngay damm saw loos di jéem a taatan lu looy jële ci moom ba jariñoo ko. Looloo tamit rek moom la ñu war a saytu ci moom. Waaye daal Mbàkke, sant nañ bu baax a baax. Liggéey bi de dañ ñaar lañ ci jublu rek, muy barkeelu ak lu ñu gën a nos, gën ñoo boole. Wax dëgg Yàlla, njaboot gi sant nañ bu baax a baax a baax. Xàmmeewuñ genn kër, sëñ bi lañ jàpp, moom lañ jàpp, moom lañ jàpp. Ndax man mii de bu doy ca Ndakaaru, wax dëgg Yàlla, ku mel ni Moustapha ba muy ci ñi ma gën a jàppale ci li ñuy liggéey ci la. Te xale bu ndaw la. Ñoom sëñ Gasama ñëpp daal, ñoom benn xeetu liggéey rek la ñuy def, sàkku seen gërëm rek ak jaayante topp seen ginnaaw. Waaye ñun daal ñooy jéem luñ amakus néew ñu ñëw jaxa saafoonteeg yow. Yokkute guñ ciy gis nag moo tax saa su ne rek ñu bari ni nañ ñëw, ndax daanaka ci jataay bii lañ lay gisee, sàkku ci ñaan di ko ci yëg. Moo tax ñëpp àndal rek ñëw, jigéen ñaa ngi ci biir, góor ñaa ngi nii. Ñenn ci daara ji lañ nekkoon, ñenn ñi nekkuñ ci, waaye daal ñoo bokk pas-pas. Ñi moom wóolu naa leen ndax seen yéene ak seen pas-pas. Te wóor na ma wóor Yàlla ne buñ leen ñaanalee di ngeen ko jot, ndax yéene nañ leen jàmm lool, yéene nañ leen xéewal lool. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou. Serigne Saliou fu ñu ko doon dégg ci man-man, ci xam-xam, ci lewet ak yaatal, Yàlla na ngeen ko sut. Te yaakaar nañ ko nag, ndax jamonoy demee noonu, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barkeb Serigne Saliou. Sant nañ bu baax a baax. Dañoo bëgg bu mbooloo mu góor mi siyaaree ba noppi rek, mbooloo mu jigéen mi ñëw ndànk par ndànk. Waaye nag saabu yi indi nañ ko, indi nañ ci luy toll ci 50 goros ak juróom, indi nañ ko ci. Mbooloo mi ñoo ko kii. Am na saabu yu ñu tàmbalee defar nag ngir bëggoon suñ man-man bu ca àggee rek ñu koy defaral suñ bopp ba du jarati Masamba bay xam, ma dem bay xam. Dañ ko tuddee Xelkom savon. Am na yu ñu ci jotoon defar sax, xam naa dama ko yaakaar naa ñëwul, xëy na dañ koo fàtte kër sëñ, waaye nañ ko indi ba mu gis ko, ndax mu ñaan ci ba buñ ko def nañ, jàng nañ ko daal ba mën nañ ko, ndax ñu koy defal suñu bopp di ko indi, moo ko eau de Javel ba lu ci demete rek ñu koy defal suñu bopp. Am nañ yéene tamit liggéey bi ngay nekk yépp ñu bokk kook yéen. Ndax
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dolli am nuyoo te di leen sant bu baax ci jataay bi, tey di nangu addiye ji ngeen indi, mu bokk ci addiye yi sëriñ bi gën a nangu te fulal nu ko. Nu yàgg ko indi nag te yàgg leen fee fekk, te lépp di ànd ak tawféexi sëriñ ak ndimbalu sëriñ bi. Loolu daal mooy yéeneem ci suñ diggante ak yéen. Mi ngi leen di ñaanal bu baax, ñu ne nañ koy ñaanal bu baax. Sant na leen, gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi lañ ñaan may leen ko ñaan.
Léegi dañoo bëggoon nag góor ñi daal di kii rek may jigéen ñi, jigéen ñi nañ tàllal leen yéen ñëpp te fas li ngeen bëgg mu ñaan. Buñ noppee góor ñi may jigéen ñëw, tàllal leen yéen ñëpp.